Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty Cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non, fu mu ko fekk effacé ko ba noppi, bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this! Bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser, lépp luy picc heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non, dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma, la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fesses te doo si gis benn effet secondaire. Ma ni la, un produit en base de karité. Karité lañ ko defaree. 20 jours, 20 fan dong laa la may. Bu la neexee génn commencé njaab njaabu bande yow. Fini les lèvres noires, le secret est avec Zo Beauty Cosmétique. Ku fi sa tuñ ñuul, désormais yaa ko teg sa bopp. Wutal VIP lèvres rose mu faj sa aajo yow. Ñu ngi fii ci Ndakaaru, waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty Cosmétique mooy sunu choice yow.
يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان يا رمضان رمضان كريم.
Qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu yonent bu tedd bi dafa wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yuzi jaarahu. Képp ku gëm Yàlla, gëm bés yawmal xiyaamati, bul lor sa dëkkandoo.
Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal naa la. Yal na nu Yàlla yi baal ci ndimbalu Yónnent bi. Bal ma àq, bal naa la.
Booy Yaay Fall baay, yaay def ci addee baay ci café gi gaan. Yaay Fall baay, jàpp ci.
Waa, xaaral ma jox la ma jox la addiya.
Waaw, jàpp ci Yaay Fall, mais wuy
Waaye dafa ndax waa sëñ bi taxul ma jox la addiya, yaa ngi jël sama montu.
Waaw, mais dara jàll, def ci addee rek Yaay Fall baay, fils fils yox la.
Gëma.
Fils. Ah waaw, ah sel waaw. Lan la?
Sama bracelet la jël.
Weeru sell wi ñëw na, ay gaañi nan ko teeru, weeru ngëneel. Weeru koor wi ñëw na, weeru sell wi dikk na, ay gaañi nanu ko teeru, weeru ngëneel. Soo wooree na nga saxoo si kër baa ngi julli ci yonent bi, tuyaaba nga ci jëlee. Soo wooree bul wax lu sa yoon nekkul, bul weddi.
May sa biige moom moo ko jur Kumba Faal.
Waaw soxna si siyaar, waaw ngeen jàmm Fall.
Am nañ jàmm, alhamdulilah.
Yaay booy.
Jàppal leen ci Suukar bu café bi quoi.
ndogali Fall. Ndogali suukaru ndogali Fall yaay booy.
Suukaru ndogu li. Téyel sa xaalis. Yow bu leen jox.
Garaawul.
An cekke bonde noonu maade yow doo ko jàppal nga wax bu leen jox. Jàppal ci suukar bu café.
Yaay bëgg nañ ci yow Fall.
Oo ko yaay Fall ay rafet. Kon yow ah bon nga Doo ko jàppal ci suukar café bi.
Bu ma laal, bu ma laal. Joxewuma. Yéen doo leen ay Baay Faal.
Yow da nga
Baay Faal dëggantaan ña nga ca Touba di togg ndox ndogu di ko joxe.
Kon yow Koola man, koola man.
Luñ leen jox ngeen gensee ko 200, bu ñu leen jox ngeen jëndee ko butéel daal di koy gensee.
Kan moo ko
Laaloo leen.
Man damaa seet Yàlla tëmbal rek, mais xam nañu lépp.
man bu ko nekkul Baay Faal man kan moo ko
Yéen ñëpp doo leen ay Baay Faal. Baay Faal yaa nga Touba di togg di raxas ndogu yi ñu koy joxe, ñooñu ñooy Baay Faal, waaye yéen ay fen ngeen.
Baay Faal yëpp buñ desee Touba kuy doxal Ndakaaru.
Wona kon Dakar yokkati yaade.
Yéen ñaari gainsman yi yéenay doxal
Dama ne man su ko nekkul Baay Faal, kan moo ko nekk Baay Faal? Koole man.
Ay Baay Faal.
Yow kon Baye Fall nga nii. Man dama seet Yàlla tëmbal ci rek, waaye xam naa ne xel moom May leen suñu jàmm.
Yéen may leen suñu jàmm. Leen sëriñ bi gisee da leen dóor ba ngeen.
Kono yow war nga seet Yàlla de, yow ka bondu neeji an.
Nañ dem bàyyi
Yow da nga bon, da nga sokor de. Doo ko kool Yàlla.
Nañ dem bàyyi ñi may sa biige Kumba Faal.
Wona may sa biige moo ko nekk, moo ko jur Kumba Faal.
Fall.
Wallaay.
Après Coumba Fall moo ko juróon Ahmed Fall. Ahmed Fall moo ko jur.
Sëñ Rijal.
Fall yaaram, sëñ Kamal.
Yëg nga ne ndog yii ñu jub si.
Waa.
Cosaan la ci yoonu Baye Fall.
Cey ndeysaan.
Te Cheikh Ibra lañ ko joxoon nag.
Cey Yàlla.
Cheikh Ibra nag ay mbiram daa barkeel.
Ndeysaan.
Ba lum laal moo gën lum laal. Yëg nga ne sëñ Cheikh Fall Mbawar mi ngi fii nii ci barab bi Ndakaaru.
Maa demoon Colobane, sama ginaar nen fa dee Fall.
Wallaay say.
Ma demaat Colobane Fall yaaram, sama ginaar nen fa dee.
Wallaay.
Fall, dootuma dellu Colobane, kon ginaar yëpp ay jeex.
Bisimilah ku baax. Bisimilah.
Waaw Fall, yegg si leen.
Bisimilah.
Colobane ginaar bii bu deewee du ko baax.
Mbokk Baye Fall yi, siyaar dañ leen de Fall yaaram.
Delloo nan la ko kay.
Yaaram, mbaam ngeen jàmm waay Fall.
Bisimilah.
Ko noon de, salaamaaleykum.
Baay yaaram.
Ñu ngi leen di siyaar baax.
Saabaay ñu ngi lay siyaar.
Man ngeen toog tuuti nu defoo waxtaana.
Ah saabaay loolu de.
Salaamaaleykum.
Waaw waaw.
Fàggu téef la woon sax ci ñun Fall.
Kasa.
Ah mbaɗɗon suwa.
Mbaddoon moom kañ la bokk ci yoonu Baye Fall gi?
Sëñ Kamal.
Ah waaw, Mbaddoon moom.
Ah sëñ Kamal. Ah man de fu ma tiit fi ne bay raggi raggi.
Kii de bi mu ne tëll sama xel daam ci kum dem. Baye Moussa Ñang koll mu mag ma moom Cheikh Ibrahima Fall. Bi nga ne tëll rek menn melo mi nga. Waaye da cëm. Ki naan bu nga war yàggee, bu jaab yàggee nga war feeñ.
Dëgg la Fall.
Baye Moussa Ñang koll day moom moo yéen woon bëskul ba, bëskul boobu ñuy peese ay ton. Njeeram la ko yéene ba gëbbu Fall.
Dëgg la.
Cheikh Fall da ko romb ci yoon wi.
Waaw.
Ne ko fekk ma fi, fekk ma gébb.
Ci.
Nee na ngelaw laa ko yóbbar keroog bi mu egg ba yëkkati bascule bi teg ci suuf dara boobu daa teggee ko.
La ilaha illallah.
Keroog Cheikh Fall da ko yokkali garaat.
Dëgg la Fall. Déet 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 Fall.
Ku baax.
Yéen bëgguma dégg seen baat de.
Li ñuy wax dañoo yitteel lool nag.
Bëgguma dégg seen baat de.
Xam ngeen lu mu.
Déet Fall, sëñ Kamal. Déet may ma leen.
Déet dimbali ma rek.
May ma leen Fall, bëgguma dégg seen baat. Déet bëgguma dégg seen baat. Bëgguma dégg seen baat Fall.
Fall ñun sëriñ bu mag a ñu yabal Fall.
Ma ne ku baax, xam nga lu ma bëgg ngeen xam. Yow ki ngay nurool ba ngeen ne tëll nuroo ngeen lool waaye pas-pas bokkul.
Dëgg la.
Nuroog Baye Moussa Ñang Koll, ndax Baye Moussa Koll daana wax ne sama koll bi Serap Fall ci la jàngee bind ci la lemu. Kooko du kii de.
Sëñ Kamal.
Kooko du kii.
Sëñ Kamal.
Waaw Fall.
Mu leen bëggoon laaj tuuti rek lu bariwul. Fall yéen hay Baye Fall ngeen?
Da ngaa xam wala da ngay laajte ñun.
Hey ko men Baye Fall kay wiima ko en Baye Fall doo ko wax ñun Baye Fall lañ.
Birit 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 bu ngande.
Ah Hay Baye Fall ngeen?
Yu mag.
Yéen lu leen boole si Fall gi, fu ngeen bokk?
Ñun. Fall sëñ am dee ñu yabal Fall.
Sëñ Hamdi Fall.
Moo ñu yabal.
Sëñ Hamdi moom sëñ Abdourahmane.
Mooma Fall ku la xamal ne kooku la waay.
Sëñ Hamdi borom ciki.
Eyyi namno pata o.
Ah waay ñii jàmbaar lañ kat.
Ah Fall déet may ma sëñ Hamdi biig laa mujjee dégg ak moom.
Ñii kay ay jàmbaar Waaw ay jàmbaar.
Biig la ma ne Abdou, ma ne ko Fall, mu ne ma sëñ Rijal, ma ne ko Fall, mu ne ma ndigal caaxa bi la.
Dëgg la.
Bu xëppee du hubbi, bu manqué du hubbi, may ma. De kay sëñ Hamdi moom.
Kan moo ko def téléphone?
Moom sëñ Abdourahmane Fall, xaaral dama koy.
Moom du muy def nii.
Ala yow wako.
Ah da koy woo, da koy woo.
Ala toy ko yana do toy demul woon foofu noonu ba voyage bi.
Dafa dem Italie mais dina ko du ko jot sax.
Bu dee kay sëñ Hamdi moom may ma mu ngay sonné déet may ma bu dee sëñ Hamdi déet may ma.
Dama lay wax
Sëñ Hamdi moom sëñ Abdourahmane kooku fowul foluwut may ma.
Fall dama lay wax.
Ku baax déet Fall yaram Fall may ma. Fall may ma.
Wona sëñ Nguuda Nguuda way biyo.
Du moom sëñ Ngunda la, sëñ Ngunda la Fall, damaa juum, sëñ Ngunda.
Sëñ Ngunda mooy seen sëriñ.
Sëñ Ngunda waaw, sëñ Taala.
Sëñ Taala Ngunda ngay wax.
Moom la, moom la, moo ñu yebal.
Déedéet daa nga ngay nax kay sëñ Taala Ngunda men.
Moom la, moo ñu Moom la, moom la.
Mi nekk Mbàkke. Sëñ Taala Ngunda de moom moo fa jógee daa yàggut sax.
Moom la, moo ñu
Ndax keroog bi ñuy kuule.
Waaw.
Fii ci sëñ Muntaxa mooy stade bi muy jox fii ci Mbàkke.
Waaw.
Dem naa fa moo ma yëgal kuule ba sax ba ma ñëw fa.
Moom sëñ Taala.
Moom sëñ Taala Ngunda du ma gëj këram.
Woo ko Fall.
Léegi ma woo ko.
Woo ko.
Yow doo ko jox suukar café bi.
Déet sëñ Taala Ngunda kay moom.
Ñoom ñaar ñoo ànd dañoo dem Italie. Démb ci fajar gi lañ dem.
Yaaram xam nga ne jikkoy naa fekk mi ngi feeñ sa jëmm ji xam nga
Sëñ Kamal. Déet déet Fall xubal xubal ma.
Kii buñ noppee tuuti xam nga kum cay tega.
Waaw.
Sëñ Axma Fall mu Cheikh Fall Baye góor fa nga jëm ak ñun.
Sëñ Axma suñu xarit la sànq mi ngi woo téléphone naan góorgóorlu leen.
Fall yaaram Sëñ Kamal.
Waaw ku baax.
Ñii fa maa bëgg ñu waxanteeg ñoom. Ndax yoon bi ab caaxaan fa koo lalul. Cheikh Ibra mu ñuy roy fowut foluwut. Yéen xamu leen dara safu leen dara ay Fall.
Ndax ñoom xam nañ cosaanu lii fan la jóge?
Waaye fañ koo xam.
Ndogu yi ngeen di café di wax xam ngeen ndogu fan la jóge?
Fañ koo xam.
Fan la cosaanu ci yoon wi?
Dañuy defi ndogu Fall gis na suukar ci ñuy Fall.
Waaw ma ne waxuma lool de man ndogu laa fan la cosaanu xanaa looy def war nga xam lan mooy cosaan li.
Ndogu li ci koor gi la cosaanoo Baye Fall. Ndogu mënut ak cosaanoo fenn fu dul ci koor gi.
Waaye léegi nga déglu nag boo xamul dan lay xamal ndogu yii Cheikh bi di ko def Sëñ Tuubaa moo ko woolu 1916. Fee ca
Voilà, ko kanko Cheikh Ibra.
Da nga nuy may de. Da nga nuy may de.
Wuy ma, da ñu may.
1916, xam nga Sëñ Tuubaa 12 la jóge Téyeen Jolof, ñëw Njaareem Poqatal Mubaarak. 16 la Seera Fall jóge Thiès, ñëw sanc fu naan Màkka looy lay ca ginnaaw kër Sëñ Bamba. Sëñ Tuubaa woolu ko ne ko: Ibra Fall, damay bëgg nga, damay togg, damay séentu gañ, bëgg nga waajal ma ko. Seera Fall ànd ak àll dem ba ca raay ba, àll ga giif, mu ne a yaram mbay ko xam lu Sëñ Bamba doon wax. Mu ne ko man Sëñ Bamba ne damay togg laay ndogu, ndog yi ma Sëñ Bambay toggloo nag, ku ma ci jox lu toll lépp tànk ma defar defar gu dul yàqu te ba faatu ma tàbbal àjjana. Ñu tàmbale mu nekk 12 bool ak super. Dégg nga loola?
Sawet daa aalu te kuur la yor.
Fall, damaa bëgg nga déglu li ma lay wax, moo ëpp solo. Da nga ne Baye Fall nga, damaa bëgg nga xam yoon wi mun leen ko yàq. Cheikh Fall nee na yoon wi ñag nañ ko ba nekk, waaye li yàq ñag bi ci biir ñag bi lay jógee, te yéen ñi dañoo mel ni ci biir ñag bi ngeen jógee. Beneen ma ne xam ne lii Majjal gi am na lu ci Cheikh Fall waxoon.
Ci buntu ñag bi.
Cheikh Fall ku riche la woon, amoon na 52 bikit ba muy nekk ca Ndar. Majjal gi nag ngeen bëgg a saxloo, da ngeen a bëgg lu yomb rek. La sëñ Mbay Yaaram waxoon mooy yéen da ngeen a bañ sonn ngeen def. Majjal mii Cheikh Fall moom nga def directement ci kër sëñ Bamba la koy defoon, te daa yor ay toolam, yor ay dongaam di tarbi yow leen nag. Danaa la ko xamal, lii damaa bëgg nga ba ko, ndax Cheikh Fall am na kenn ko mas a yelwaan ba mu bari ñëw fekk Fall Cheikh Fall tëju. Mu ne ko: ah, fekk nañ sëñ bi tëju kat, da ngay toog nee bu sëñ bi yeewoo nga jox ko yëfi. Waaja fanaan foofu ba Cheikh Fall ne tëll yem ci rek, mu daal raam jox ko li mu ko jox, daal di addiyee. Damay bañ a tudd tur wa, xam naa ko bu baax. Dégg nga ko? Mu ne ko: ah doom, lii lépp yaa ko yelwaane? Mu ne ko: waaw.
Fall, xubal sa gémmiñ gi laa wax, Fall.
Fall, lii lépp yaa ko yelwaane? Mu ne ko: waaw. Mu ne: ah doom, yaa doon wax lu waay man ñi di la jox.
Baay Fall bi daa aalu te
Ku baax, déglu li ma lay wax. Li ma lay wax def ko sa bopp bi moo gën. Mu ne ko: Fall, lii lépp yaa ko doon yelwaan? Mu ne ko: waaw. Mu ne: yaa doon def lu waay mën ñi di la jox ngay nangu. Mu ne: ah yow man xiyamat akbar bu gaa yi tegg fooy tegg, yow mi doon laaj. Ah, baleen lii nga nekkee te dem yelwaan ji, baleen yelwaan ji te dem liggéey. Loolu la Cheikh Fall waxaaja.
Sëñ Kamal, sëñ Kamal.
Fall yaram.
Sëñ Kamal, yoon wi yàqu na. Sëñ Kamal, damaa xam ne Baye Fall nu mu sellee ak Baye Fall nu mu baaxee. Entreprise boo dem, ku fa gën a nangoo liggéey mooy Baye Fall.
Loolu la de.
Kër goo dem, ku fa gën a nangoo liggéey mooy Baye Fall. Fall, yàqu ngeen yoon wi. Fall, xoolal kii nu mu mel, agresseur la gën a nduróol ko Baye Fall. Ah Fall, Cheikh Ibra fowul fowluwut. Xoolal sama kër gi, fa ma koo bañ ba gis nga défense de fumer fii paaleen la, kenn du fi tux, ndax tux sax Cheikh Ibra fa ñu koo xaayee. Ah ah, yi ngeen nekk jagut de. Ku baax, ku la xool xam ne doo Baye Fall. Ah déet, ma ne waxal xolof, dégg nga xolof. Ma ne ku la xool xam ne doo Baye Fall.
Ala, man du ko Baye Fall, man de, man pul de. Kono dem fora suma nag yi ñu ngi foofu nii, damay konta.
Léegi lu la dugal ci majal bi?
Ala, pata o Baye Fall o. Waaw. Ko wiye mami njaade makko ma ànd ak moom ñu def suukar café bi. Su mu wàccee dama jóg kaalis. Dafa jóg 2000, léeg-léeg 3000 déjà.
Ci majal bi.
Lay ey, Baye Fall dañuy kaalis de. Oh.
Fall.
Wee.
Fall, yoon wi yàqu na.
Wallaay.
Sëñ Kamal, yoon wi yàqu na.
Cheikh Fall da am na lu mu waxoon ci lii.
Ah.
Cheikh Fall noonu noonu ca njaareem la toog, mu jox mu jàgg. Ah, gënn gi mu am nu mu ko tegee, kenn ci jarbaat daw na ceex gënn gi di ko sekkar bi. Cheikh Fall daal ko seenal fël gënn gi. Mu ne ko: ah doom, gënn gi de bis boo ko seexoon lépp lu jëfloon saa borom mën ko ñàkk bis ni ko tey. Mu ne kon Fall mbir am na de, lii ñu la ci roy bari na lool. Mu ne ko: aha. Mu ne ko: dajale mboolem gënn ci dëkk bi ta nga wol ma waa dëkk bi. Mu dajale mboolem gënn yi woo waa dëkk bi, gënn yi keroog bañ ko def fees na fii.
Allahu akbar.
Cheikh Fall ne hee, ma nga boot loxo yi naan: ah doom, kuy root feesal go di tànki tuur, ah doom, foo jëleem ndox?
Dégguma baat bi.
Kuy root feesal go di tànki tuur, ah doom, foo jëleem ndox?
Ah Fall, ñii fa ma leen yërëm.
Baamtu na ko ñaar ba ñett.
Sëñ Kamal.
Gën yee doo ko fees.
Déggoo kii lu mu la wax? Xab pël buy teefanke di jaayub jur foora.
Ah.
Kii ko si dugal. Yëf yi nag fa mel ni modd fi mu ne, koñ boo dugg ñu nga teg seen casserole di koj nit ñi.
Ey hay.
Di laaj.
Te.
Kii 3000 yi ma koy fay journée moo tax.
Déet Fall, loolu mooy daal di dàq. Man sama Sama Fall, tegal lii Fall.
Mooy dàq.
Fall, lii Fall.
Fall, Fall, wuy ma.
Kaar kaar kaar.
Wuy ma.
Min waxul kaalis bi de.
Fall, sëñ Kamal.
Ko moddo moddo.
Ku baax, man ngeen ànd ak dala.
Fat moddu dum doog ay kale bu góor, kale bi ñu ngi tegoo fee, ñu def cin, ñu laaj suukar café, ñu ndekk boppa ko ñu bi fee.
Mën nañ 25 gaa yaa.
Xam nga lii li may bañ Fall, li ma leen di bañal mooy damay bañ waa Jazbul Murid yëg ko, ndax xam naa sëñ Maamu Ndaw ak sëñ Alim Badara Ndiir bu ñu yëgee lii ba woo waa Jazbul Murid, bu ñu fàqee ba ñu da nga waa Asma Ahlu Badrin dañuy lekk.
Fall.
Seen kaw lañ jëm.
Fall.
Te gaa yu la gën a wang te ëpp doole longal fa nekk, gaa yu nga xam ne lu mu néew néew ñaari kër ceeb dañ koy añee.
Sëñ Kamal, sëñ Kamal.
Xam nga ñooñu bu ne ci sa jëmm ji musiba dal la.
Sëñ Kamal.
Sëñ Kanaar.
Déet Fall, déet Fall, déet, waxuma sëñ Kanaar, sëñ Kamal laa wax Fall.
Kanaar daf déggul langage bi.
Waaw kon baax. Fall, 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 bëggatuma dégg sa baat Fall. Fall, bëggatuma dégg sa baat.
Doo ko jël kaalis bi ñu def.
Eh eh, Pulo yow laa bëggatuma dégg sa baat.
Rijaal ku baax.
Sëñ Kamal, xam nga lu ma bëgg.
Waaw, bismillah.
Jóg leen, jóg leen, hee.
Jóg leen ngeen wan fan ngeen samp seen mbanali. Jógal, jógal ngeen wan fan ngeen ko samp.
Fële Fall.
Lii weesoogul, nañ dem ba noppi.
Fall, bàyyil lii Fall.
Jógal.
Bàyyil lii.
Jógal yaaram, jógal, jógal.
Waaye lii ñoo ko yalwaan de.
Eh, dañuy woo waa Jazbul Murid de.